Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Benn waaye ngi nii dëkk fii ci Touba, ne ngi ñàkk na 1 million franc CFA ci li ñu woowee paris sportif ba noppi mu ngi ci loxoy police. Nee ñu moom daal daa bëggoon am xaalis ci lu yomb. Mi ngi woowee ko turu Kaa Diop. Yóbbu nañ ko daal fi nga xam ne moo di ca logo yu commissariat spécial bu Touba. Li ko ko teg nag mooy da doon si suye en ligne li ñuy wooyee paris sportif. Moom ab commerçant la, daa di abboon benn gérant multiservice kuy woowee ko turu MK Guèye pour mu defal ko dépôt ci compte Orange Money am lu toll ci 1 million franc CFA. Xamaloon moom di MK Guèye di jigéen ne ko somme boobu dina la ko delluwaat léegi du yàgg. Loolu nag bi mu amee, moom ndaw si daal di valider li mu ko wax, daal di koy defal transfert bi. Moom nag waa ji mi ngi nekk ci marché Darou Khoudoss, moom Ka Diop moomu. Moom nag bi mu ko dugalee 1 million yi, mu daal di jël 500 000 yi daal di koy suyee. Bi mu suyee nag ci càppaandaw ga daal mu daal di perte. Waaye nag taxul mu découragé wu, mu daal di moom commerçant bi daal di jëlaat yeneen la def ci xaalis ba daal di koy suyewaat. Waaye daal daa mel ne moom daal amul sens, ndax lu ci nekk daal ba mu ko defee daa ñàkk. Buñ sukkandikoo ci waa Seneweb, nee nag buñ toog ñu toog tuuti rek, ki nga xam ne mooy gérant multiservice bi contacté waa ji commerçant bi pour di ko laaj mu jox ko xaalis bi. Ki nga xam ne moo doon suyee di commerçant bi di wéy ci Ka Diop ne ko daal muñeel ma tuuti dinaa la ko yónnee. Mu mel ne daal la mu waxoon borom gérant bi ba mu dugal xaalis bi ak changement commencé na caa am. Moom mi nga xam ne mooy gérant multiservice bi di MK Gueye daal di xaar tuuti nag, xam ne waa gi ni ko jox xaalisam, mu daal di koy yóbbu, daal di koy porter plainte, daal dem ci commissariat spécial bu Touba Janatu, daal di koy porter plainte. Ci loolu nag ñi nga xam ne ñoo nekk foofu, agent yi nekk foofu, daal di interpellé waa ji, daal di koy woolu. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci Seneweb, moom nag bi ñu ko laajee nee na damaa amoon bor, damaa ameeloon sama baay bor, ma bëggoon koo fay, moo tax daal mu ne woon naa suyee pour ma gagné, su ma gagné mën a fay, waaye nag damaa suyee perte, suyee naa ñaari yoon daal di perte. Ki nga xam ne moo di baayam bi mu ñëwee daal li mu wax mooy daal doomam ji ñàkk na ay millions yu bari te lii moo ko teg, mooy lii muy def nii suyee, maanaam di def yii, maanaam yii muy def nii di suyee di pari en ligne yii, loolu moo ko teg. Buñ sukkandikoo nag ci ba tey ci source ñoom waa Seneweb neen buñ sukkandikoo ci ay sources yi ñu am, commerçant bi di Ka Diop moom fanaan na sax démb ci guddi fee nga xam ne moo di locaux yu commissariat bu nekk spécial police janatu. Waaye nag nee ñu daañu ko bàyyi balaa moo yàgg, ndax kat moom 1 million franc CFA bi nga xam ne moo ko tegoon coono yi yëpp nag nee ngi daal mujjee na ko delloo ki nga xam ne moo yor multiservice bi di wéy ko turu MK Guèye. Xabaar la woon sukkandikoo ci Seneweb Mouhalim Info.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.